Dégg ngeen ñu naan am na benn bés boo xam ne soxna si da baaxoo woon a toggal sëñ Maam Mor Anta Sali laax. Benn bés nag mu defar ko ba noppi, ndekete sëñ Mamar génn mu jëm ca tool yi. Tool yi daawul sori nag, bu ko jàppee tool yi léegi ndax loolu doon tool yi sori. Booba ni mag ñi bay lañ daan def ak di soox soox. Booba yoonu sori amul. Waaye dafa jël ñam yi dem fekk ko ca tool yi di ko yóbbu. Loolu yi lu muy wane mooy pëstéef bi mu amoon, mu nekk ci kër gi ak mu ñàkk a nekk ci kër gi la yemale. Comme da ko def ngir Yàlla rek, fu nekk na ko fa yóbbu. Gis ngeen sëñ bii woy xasidaam gii, daf ne bi ñuy jàng ci Maam Mor Anta Sali nekk ay dong, dañ doon wax ne maam jaar de ku baax baax. Xam nga dongab daara léeg-léeg day def yëf yoo xam ne dala ci natt ba xam yow liñ lay taggee loolu lu wér la ci yow wala wérul ci yow, wala mu di la xool ba xam ndax mën na laa naqaral wala déet. Dégg ngeen ko benn bés bu mu rootee ba noppi, donga ñëw fel ko ndox mi daal di tuur. Waaye lu mu ko wax, daf ne ko: "Ah, satala sëñ bi ma ci doon duy de moo ma ci xaw a jaax kepp kepp, waaye bu loolu de moom dara du ma ci naqar."